Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñu jàkkaar lool, noo ngi leen di siyaare, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di balu xàq te di leen baal xàq. Noo ngi leen di ñaanal jàmm te sàkku ci yéen itam ngeen di nu ñaanal jàmm. Noo ngi ñaanal mbooleem sunu kilifa yi diine yi, yal na Yàlla boole ñoo ñoom sàmm. Noo ngi ñaanal way dawlu ya nga xam ne ñoo ngi ci këru dëgg, yal na Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, yal na Yàlla xaral leen àjjana, xàtte leen ci yërmande boppam. Way tawat yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi nekk ci nattu, yal na Yàlla teggi mboolem nattu yi. Ñi nekk ci tiis itam, noo ngi ñaanu njéggal suñu Borom mu teggi mboolem tiis yi. Nuy delluwaat nag di ñaan jàmm ci Yàlla mi dul jeexal jàmm ak nun ñi dul doyal jàmm. Di ñaanal sunu kilifa yi nga xam ne ñooy sàmm diine ji, yal na Yàlla boole ñoom sàmm naka ñuy sàmme diine ji. Njiitul tariixa yi itam, noo ngi leen di siyaare, di leen ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér gi yaram, di ko ñaanal itam njaboot ga topp seen ginnaaw di déglu seen ndigal. Noo ngi cay jiital nag Cheikh Sidi Maxtaar, xalifa Xaadimu Rasul. Noo ngi koy siyaar, di ko doole ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér gi yaram. Yal na Yàlla defal ko kàttan ak wér ak wërsëg ba liggéey bi nga xam ne sumb na ko, Yàlla defal ko kàttan lu nu ànd ak moom yeggale ko na mu ko bëggee, bay naal yeneen di ko yeggale. Noo ngi siyaare mbooleem seexi Sëriñ Tuubaa yëpp, di siyaare mbooleem sëti Sëriñ Tuubaa yi ak taalibe yi ak mbokk yi ak wëllëre yi. Noo ngi leen di siyaare ñoom ñëpp, di ñaan itam ñu siyaarel nu. Noo ngi ñaan itam yal na Yàlla defal nu jàmm. Noo ngi ñaan itam ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool ci waxtaan wi nga xam ne moom daan ànd ak ñoom, te moo di jataayu Mukallaf ci site bii nga xam ne moo di alazhartouba.com. Maa ngi delluwaat di ànd ak kii bu ma baaxoo àndal, mu di sëriñ Maam Thierno Faye ci caméra bi, sëriñ Souhaïbou Mbacké Mar ci réalisation bi. Rosi ñoo ngi ànd ak sëriñ Lamine Touré ci waxtaan wi nag. Maa ngi feggoog sama càmmooy sëriñ Basiru Sekk, ndongal Daaru Minam, di leen jottali waxtaan wi nag seen mbokkum taalibe, seen xarit Ibrahima Ndiaye. Di ñaan nag sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, yal na Yàlla dolli ko defal fa nu gudd waxand ak wér gi yaram, def ko ci mboolem njaboot ak ñi mbokkal sëñ Maam Mor Mbacké yëpp ak ñi mbokkal sëñ Mortala yëpp bi hurmati Rasulullah. Mu mel ni nag ni ngeen ko xamee, bala ñuy dugg ci waxtaan wi, dañuy jébbal sëñ Basiru Sekk kàddu gi, mu jàngal nu bataaxel bi nga xam ne tey moom la ñu war a waxtaanee.
Aousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwata illa billahi aliyil azim. Jërëjëf sëriñ Ibrahima, ñu ngi lay delloo nuyoo bu tedd bi nga nu nuyu, di la wax aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa baraka. Di la delloo it ab siyaar, di ñaan Yàlla nañu Yàlla boole yoolub siyaar bi ci darajey Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Liñ ciy tegit mooy daal di siyaar rek sunu mbokk yi nga xam ne ñoo ñu topp waxtu wu nekk ci site bi di alazhartouba.com. Ñu ngi leen di siyaare ñoom it, di leen delloo njukkal, di leen xamal ne koo yëg yëg na la. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm it fu ñu mën di toll tey sàkku ci ñoom, ñoom it ñu di ñu ñaanal jàmm. Mucc ak mos li Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci darajey Nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke si Ahmadul Xadim. Sëriñ Ibrahima, kon xam naa ni ñuy daal def mooy dañuy daal di jublu rek ci bataaxel bi nga xam ne tàbbi na ci sunuy loxo, te ki ko bind di ki nga xam ne moo doon topp rek histoire bii di doxandéem. Mooy wane ne rek mi ngi ñuy topp ba léegi, mi ngi lay topp ba léegi di déglu histoire bi. Muy wane ne ginnaaw bu mu la nuyoo, sant la, siyaare la, di la ñaanal jàmm ak fan bu gudd ànd ko wér ak talok fekke. Nee na mi ngi lay xamal ne mi ngi topp Sa waxtaan wi bu baax. Mi ngi lay xamal ne toppoon na la ci première partie bi. Nee na topp na la it ci ñaareelu partie bi. Nee na topp na la it ci ñetteelu partie bi, ndax histoire bi daf ko ñor lool, ndax lim ci jànge daa bari. Nee na topp na la ci ñetteelu partie bi ba gis fi nga tolloon, muy diggante Modou Massina ak Baye Jibi Seexu, ci fi muy waxante ak Jibi Seexu ba di ko xëcc loxo bi, di ko war ne fi mu naa fi mu koy war naa ko mu sama doom foo dëkk tam ko naan Baye Jibi, man neex na maa jur waaye doo sama baay. Nee topp na ko ba ci fi nga xamante ni mi ngi koy bëgg a wax ne ko naa la may sama doom jii di Marila, ndax seet naa ba xam ne bu ma la ko mayul day xaru rek te koy may ñàkk. Modou Massina tontu ko ne ko Baye Jibi Seexu, kon yow mayoo ma sa doom ji, sa doom ji daf laa të. Kon nag may damaa am ndey ak baay ni mu ko amee moom. Ginnaaw të na ndeyam ak baayam ba tax nga bëgg ma ko may, bàyyi ma may ma tàggu ci sama ndey ak sama baay, bu ñu nanguwul ma tëleen nga doog ma koo may. Nee na kon sëriñ Ibrahima, loolu boo gisee mu àgg ceeki wax, dafa bëgg nga xam ne histoire bii nga xam ne moom lay bind fu mu toll di la ko topp, bu ko ñor te mi ngi koy topp bu baax a baax di ko siiwar. Kon sëriñ Ibrahima, ñu delloo la kàddu gi.
Jërëjëfati sëriñ Bassirou Seck ndongol Daar Minam. Ñu ngi jaajëfal itam borom bataaxel bii nga xam ne moo bindoon di laaj histoire doxandéem, te mooy histoire bi doxoon diggante Gédé Maasina baykat yi ak Jibi Seexu capitalu Gédé Maasina nekkoon buur ba. Wax na dëgg, histoire boobu lu bari mën nañ ko ci génnee. Noonu mu ko waxee itam waxaaleel na ko ñu bari, ndax wax naa ne nit dina laaj laaj boo xam ne ca tontu la ñu bari daañu ci mën a gindiku. Kon ma dellu ànd ak sama caméraman ak sama réalisateur, ñu dem dabiwaat Mamadou Massina, ndax jóge woon na Ségou Bandankoro gannaaw ba mu wàqantee ak Jibi Seexu ne ko nag maa ngi delluwaat Gédé Massina, ndey ak baay laa am, su ma demee tàggu leen, suñu nanguwul ma ñëw nga soog maa may Marila, ndax ñaañu të mën a ànd. Départ na nag, ma nga jógee Gédé, ma nga jógee Ségou Bandankoro, dawal nag aw fasam wut siwaat nag Massina, muy fi mu dëkk. Ba muy agsi di tàkkusaani suuf, dajee nag baayam Bokar Massina julli ji woon ca jàkka ja, bokk ab deram nag yor kurusam doon ñibbi, dafa julli ji woon tàkkusaan. Modou Massina dawal ba agsi na cëpp wàcc fas wi, daal di jox baayam ñaari loxo. Baay bi siggi xool ko muy Moodu. Modou Massina na ko bàyyi, sama baay ji bi Seexu nuyu na la. Baay bi dafa tiit ba sa jaada gi mu yoroon dafa wadd, kurus gi wadd. Baay bi téye bopp bi yegg suuf, dal ne ko ndaxam waay Mamadou Massina sa fan wi narta gudd. Mamadou Massina néew ma la woon bul dem Ségou Bandankoro. Mamadou Massina ne ko waaw baay, li ma la ne sama baay ji bi Seexu nuyu na la moo tax nga tiit ba sa jaade gi wadd, sa kurus gi wadd. Xanaa xamoo ne sama baay ji bi Seexu nit dong la. Baay bi ne ñokket fi mu toogoon, dem fori kurus ga, forat sa jaada ba lem bokk, ne ko na mu def mbaa tawatul? Moodu ne ko déedéet. Baay bi wëlbatiku di dem, Moodu ne ko waaw baay. Baay bi taxawaat geesu ko, mu ne ko baay, sama baay ji bi Seexu dafa am doom bu jigéen bu tudd Marila. Baay bi ne ko dégg laa ci am, doomi buur la, baadoola du ko denc, baadoola du ko teg bët.
Daal di wëlbatikuwaat bëgg a dem. Moodu ne ko baay, baay bi dellu taxawaat. Moodu ne ko baay, sama baay Jibi Seexu dafa am doom bu jigéen bu tudd Marila, te man moom laa bëgg jabar. Baay bi ne ko Marila soo ko bëggee jabar fooguma nga xam jabar ci àdduna, nde man maay sa baay te duma dem duma yónnee. Moodu ne ko baay, soo ma ñaanaliwul Marila dinaa sox sama fetal gi ba mu fees, ma sex ko, téq ko, bal yi jaar sama digg bopp, ma ñibbi àllaaxira. Moo ma gënal mat góor xam 21 at, gis ki ma bëgg na la moom laa bëgg ngay dooma ko ñaanale tey te ngay sama baay. Baay bi ne ko ndokk xarul dee ma ñàkk, waaye duma la ñaanali Marila doomi Jibi Seexu ji. Sa doomi bàjjen yii ci dëkk bi, wala sa doomi nijaay yii ci dëkk bi, wala dëkkandoo yii ci dëkk bi, nga seet ci koo bëgg doom ma ñaanali la ko, te nga tëral doomi Jibi Seexu ji. Doomi buur kat baadool du ko denc, ndax jigéen kër gu muy sëy dana fa tooñ. Benn yoon la fay tooñ, nga dóor ko, baayam dikk lakk dëkk bi, rey nit ñi te kenn du ci man dara. Tëralal doomi Jibi Seexu ji te nga seet keneen. Modou Mass na ko baay, yaa ngi mel ni ku jël pepp di ko ji ciw xeer. Man li ngay wax baay dégguma ko, man Marila rek laa bëgg ci àdduna. Bàyyi rek ma sox sama fetal gi, su feesee ma seex ko, téq ko, bal jaar sama bopp, ma ñibbi àllaaxira. Man bëgguma kenn ku dul Marila. Bàyyi rek su ma noppee xaru dee. Daal di commencé nag walbati, jël fetal gi teg, jël ndañ li teg ci suuf, daal di tekki nag ngisa si nga xam ne moo def poutre bi, jël poutre bi def ci biir solom bi, jël tuppi bi def ci, jël bàkkate bi daaj ba mu dëgër, mu jël bal yi def ci, daal jël nag capsule bi teg ci simine bi. Baay bi geesu ko ne ko Modou Mass ne loo nar? Mu ne ko xaru dee. Baay bi daal dëgg tànk yu dëgg dikk téye ci fetal gi ne ko Modou Mass na nanu xaru, nanu waxtaan bala ngay xaru dee may ñàkk, ndax yow dong laa xam ci àdduna, sa yaay it yow rek laa xam ci àdduna. Nanu waxtaan. Su fekkee xam nga fit wu toll ni dem ñaani sa baay ji bi Seexu jabar, nga dem ñaani ko, soo ko indee ci kër gi dinaa ko fat. Waaye man mii sa baay, man xaw ma fitu dem Sigu Bànnankoro di ñaani sa baay ji bi Seexu jabar. Modou Mass na ree na ko baay, man xam naa fit wopp woowu. Mu ne ko soo ko xamee kay demal. Modou Mass daal fay jóge nag wa mat fas wi, ànd ak baayam jiit leen mu dugg ci kër gi, jël fas wi nag yóbbu ci wudd ba yeew ko. Dikk fekk yaay ji fi muy mooñee ci buntu waañ wi. Mu ne ko yaay, tàggu naa sama baay, damaa bëgg a ñaani sama baay ji bi Seexu jabar. Yaay ji ne ko li ngeen doon wax lépp sama noppi ngeen ko sol. Modou yaa dëgër bopp, sa baay kay bàyyi wut la. Ma dégg sa baay lim la wax, doom ju ñaani jabar, baayam na ko duma dem duma yónnee, nga sama baay bàyyi na ma, sa baay kay bàyyi wut la. Mu ne ko yaa xanaa déggoo sama baay li mu wax? Nee na ma soo xama su ma xamee fit wu toll ni ñaani sama baay ji bi Seexu jabar naa dem, su ma koy indee dina ko faat, te man yaay xam naa fit wopp woowu. Daal na ñoo ko dugg néegam, summeeku dem sangu ji, dellu siwaat, ñoo fanaan asamaan seet, mu xëy dem wut 2 kilo guróom, daal di yeewi aw fasam, waajal ko ba mu waaj, mu jël teg gi, jël nuxura gi jiital, jël délai bi jiital, jël teg gi teg ci, dal tay teg ba mu baax, mu jël jaas yi di yankee baayam ji roof bañ teg bi, daal jël mbaxanam jumaa jumam baay mu daan baaxoo dëppoo, mu dëppoo ko, taxaw buntu neeg baayam nuyoog baayam, taxaw buntu neeg yaayam nuyoog yaayam, ne leen maa ngi dem ñaani sama baay ji bi Seexu jabar, daal di war fas wi nag tëbal ko. Laataa ñu tontu ko xalaat ak di ko yeb, Moodu génn na pénc mi, mu di ko dawal nag ba siwaat Sigu Bànnankoro, daal di wàcc fas wi nag ci buntu saalab Jibi Seexu bi, Dégg na xalami Jibi Seexu yi, buur yaa ngi ko, géwél yaa ngi koy xalamal. Mu daal di fëgg bunt bi. Jibi Seexu dag yi doon xalam ne ko: "Baay Jibi Seexu, am na ko fëgg bunt bi de." Mu ne: "Ubbi leen ma xool ba xam kan la." Ñu ne kàccit muy Moodu Maasina. Mu di ko yëkkati 2 kilo yi guro yi teg ci loxol Jibi Seexu, ne ko: "Baay Jibi Seexu, sa doom ji de Marila laa lay ñaan si." Jibi Seexu faste ay loxoom di xool ba yàgg mu seen géwél bi nga xam ne moo sës ci mooy conseiller am, ne ko: "Demal nga wooli ma Marila." Mu dikk nag fekk Marila ci saalam, ni ko: "Marila, kaay wuy sa baay." Marila jóg ànd ak ñaari dunguru. Naka la xag si baayam ne ko: "Marila." Mu ne ko: "Naam baay." Mu ne ko: "Mamadou Maasina ngi nii, yaa ko tax a jóg, ne dalaa bëgg a jabar, ma lay laaj ndax bëgg nga." Marila ne ko: "Baay, man Mamadou Maasina rek laa bëgg ci àdduna, bu dul Mamadou Maasina bëgguma kenn." Baay bi fottu su nag jaraaf, jaraaf jël guro gi daal di koy xar. Ñu maye Marila ci biir saal bi. Modou Massina ngi jonkan rek. Ñu xar guro gi séddale, yóbbu ca biti séddale, dellusiwaat ci biir séddale, ba guro gi mat. Marila ngi jonkan fi mu jonkan rek. Ba yàgg mu jóg taxaw ne ko: "Baay Jibi Seexu, laaj ma li ngay laaj ci can ma jox la ko bala may dem, ndax man ngoro xawma ci dem ak a dellusiwaat, te su may dem dama yóbbaale Marila, kon wax ma lu ma lay jox." Jibi Seexu ne ko: "Laajuma dara, sa jabara ngoogu." Modou Massina ne ko: "Marila." Mu ne ko: "Naam." Mu ne ko: "Tàggul sa baay, tàggu waa saal bi te dem waaj." Marila daal di jóg nag dugg néegam, jël nag ay yéreem, ñëw tàggu baayam, baayam ñaanal ko, mu tàggu nag waa saal bi. Marila, Jibi Seexu nguufaan ko, Modou Massina nguufaan ko, teg ko ci kaw fas wi. Daal tëbal nag fas wi, wut si waat nag Gédé Maasina. Dëkk bu mu romb rek ñooña fàq topp ko. Ñu ne lan la? Ñu ne Marila, Modou Massina togg na Marila ci fas wa. Ñu ko mos a gis ñëpp di ko séentu si. Dëkk bu mu romb rek ñooña fàq topp ko. Mu di ko dawal nag ba xagsi nag Gédé Maasina kër baayam, daal dugg nag ci kër gi, wàcce nag Marila, génn nag basang yoon ci dëkk bi yëpp lal ko, jël Marila tàcc, waa dëkk bi génn si di nuyoo si Marila. Nga seen ñuy ko ba sàttee, ku nekk di xool Marila. Am na dañuy xool ba matuñoo ñëpp, ndax di xool Marila, taar bi nekk ci Marila, xeesaay bi ci nekk, ndax baayam dafa xees, Marila xees, teg ci itam yor yàpp derub liir moom Marila, ndax naaj mosu koo tiim, dafa xees ba weex, bët yi weex tal. Ñu di ko xool di ko yéem. Waa dëkk bi yëpp ku nuyoo si toog, ku ne wax ko moroomam. Ñu di ko toogaam lu war a mat 3 waxtu. Modou Massina yóbbu na fas wa, yeew na ko, sangu na, dugg na néeg ndeyam wax ak ndeyam, dugg na néeg baayam wax ak baayam, nuyu na dëkkandoo yi nag, daal dikk nag jël nag mbang su gàtt teg ci wetu nag basang yi. Daal ne nag: "Yéen waa dëkk bi, damaa bëggoon a waxtaan ak yéen bala ngeen a tasaaroo, ndax xay nit su ngeen naree dëkk na ngeen di waxtaan. Ma leen di xamal ne leen Marila ngi nii, sama jabar ji sëy si na. Dinaa ko ganalee nag bët bu set naa ko rel ñetti nag ba muy weer, di 90 nag. Loolu laa leen doon xamal. Dëkk bi nag bu fi cin tàkk, maa yore dépasse yi dëkk bi ba 3 weer yi mat, ba weer yu mat, man ngeen a yewee ko." Dëkk bi nag yewee ko, coow li jàpp kaw jàpp suuf. Ñaar ñoo seen ñu ngi taxaw, ñu ngi waxtaan. Lu ñuy waxtaane? Ñu ne Mamadou Massina dafa jëkke ak njàmbaar bëgg ma jëntal ci ragal. Ñu ne waaw, ndax takk doomi Jibi Seexu ji di Marila warul tax mu di ko ganalee bët bu set, mu di ko reel ñetti nag di weer, di 30 fan ci weer wi, di 90 nag ci weer wi. Te jigéen ñi sëy ci dëkk bi sax kenn réeru leen béy bu baax. Moom kay bu ñemewoon gorom bi Jibi Seexu du reyal sax doom ji ginaar. Ñu noom ko da koo ragal. Modou Massina dégg wax ja, daal di waat waa dëkk bi ne: "Yéen, dégg naa li ngeen wax. Da ngeen ne man damaa ragal sama goro Jibi Seexu, moo tax may ganale doomam ji bët bu set ñetti nag, di 90 nag ci weer wi. Ngeen ne jigéen ñi sëy ci dëkk bi sax kenn réewul leen béy bu baax. Kon waru moon a reyal Marila ginaar, ndegam ñeme naa Jibi Seexu.
Man damaa def li ngeen li may def xam ngeen ko, waaye ndiki xamu leen ko. Daf di jigéen boo ko jëlee kër ndeyam ak kër baayam, sagaloo ko, malaan mi sàngoo sax bu la ko laajee nga ne ko aw ma ko, su ëllëgee mbedd moo ko aay da nga ko fa séen. Moo tax bëgg a sagal Marila, teral ko. Su ëllëgee mbedd ma ko ne bul fa jaar, su fa jaaree dinaa ko rendi ba dog suuf 2 mètre, ngeen xam ne man ragaluma Jibi Seexu baayam. Dëkk bi nag werante jàppat ko jàppat su ñu ne lii mu wax de bis bu ko defee musiba dina am. Ñu ne lu ma saa wax def na ko de ba mu juddoo ba léegi si. Ñu teg ca weer, ngan nga jeex, mu dajale waat nag waa dëkk ba ne damaa am waxtaan ak yéen, waaye sunu mbokk yi. Waxtaan woowu Mamadou Mass na bëgg waxtaan ak waa dëkk ba. Sama caméraman bi dafa ma xamal ne waxtu wi jot na. Kon ñetteelu ñeenteelu xaaju doxandéem fii lañu koy tënkati ba ay bis gii du ñëw ci beneen jataay, insha Allahu.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woon léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko. Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji ne ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Waaw.
Ah maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma. Xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji, Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat.
Sëriñ Ibrahima, waxtaan wi toujours li muy jàngale daa bari. Jàngaat naa ci ay tomb yu am solo. Jàng naa ci ne kon dafa mel ni Modou Massina mi ngi doon wan buur bi ne ko ñaar ñu bokk fu ñu jëm ñoo mën a ànd. Ginnaaw sa doom def laa të doog bëgg sëy ak man, may naa tey samay bokk ñu doog mën a sëy. Ah, la sa dolli ko mooy Marila ci biir mu ngi wane fi mu bokk, muy garmi gi mu bokk ak fit wi, maanaam ak jom ji. Waaye Modou Massina it yaakaar naa ne ma ngay wane fa mu bokk ci fit wa moom it ak jom ja ak ngor ga. Waaye mu mel ni ba tey loolu boo ko toppee dafa mel ni li Olof di wax ne lenn lu ne ca la nga ko cofe loola lay doon. Kon doomi bañkat bañkat rek la mën a doon ëllëg. Yaakaar naa ni kenn ku nekk am na buntu yoo waneegun ca wàllu wa nga fare. Marila ma ngay wane jikkoom fa mu bokk, Modou Massina ma ngay wane fa mu bokk. Waaye Sëriñ Ibrahima dafa mel ni ba tey meneen mbir di caa feeñ, muy mbir moo xam ne mi ngi bàyyi ko suñu borom. Dañoo wax ni nit ku nekk ña nga dëkkal dëkk ak say bokk. Bokk nag mooy mbokk meen baa bokk geño baa bokk bëgg baa bokk fu ngeen dëkk di ay dëkkandoo. Mépp mbir moo soxla moo war a dugg na nga ko waxtaane ak ñoom, doog caa dugg. Suñ ca àndee ak yow fa lillaahil amdu, buñ ca àndut ak yow nga wëlbati ko ne diis ko borom bi, ndeem la ngay bëgg a dugg lu jaadu la, lu yell la, lu war a nekk la. Boo ko diisee borom bi rek, borom bi jàppale la.
Mu mel ni boo ko dee seet, Jibi Seexu ma ngay commencé na sax ba mu amee doom bu jigéen, waaye dafa mel ni Modou Massina ci ñaanam gi mu ñaanoon moom it, moom itam mel na ni Yàlla nga koy wuy si ca ba mu ko mayee doom ju góor. Kon yaakaar naa ne Serigne Ibrahima, boo ko dee seet, dafa mel ni daanaka waxtu wi jeex na ma tey. Ni ma koy waxee toujours rek, li ngay wax dafa ëpp solo fop liñ ciy teg. Nit ñi déglu histoire bi moo leen ëpp solo. Dëgg la, njàngat li nag daf ci am solo lool, ndax dina tax li rëcce woon ci biir mën a dellusiwaat. Lu rëccoon nit ki ci biir waxtaan wi, bu njàngat li ñëwee mu mën caa xelam mën koo jàppaat. Waaye toog gi di déglu, man mii di jàngat day toog gi di déglu moo ma dàqal fopp lii may wax. Daanaka sa wax ji ngay wax daf ma sax, daf ma see, daf ma saf lool ba li may wax sax man amul solo ci man. Kon ginnaaw waxtu bi daanaka fi mu ne jeex na, li ñuy def mooy jéem a tàggatoo rek ak bokk yi nga xam ne ñoom la ñuy jàkkaar lool, ñu di ñu topp ci waxtu wu nekk. Ñu ngi leen di xamal ne koo yëg rek yëg na la. Kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm fu ñu mën di toll te sàkk ci ñoom ñu di ñu ñaanal jàmm. Mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci darajee Nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Mouhamadoul Basir. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf Sëriñ Basiru Seck ndongol Daaru Minam. Mu mel ni ci ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool am na nu njàngat ñoom itam ci biir waxtaan bi, ndax ni ñu koy faral di waxee, li tubaab di wax leçon de morale, te moo di luñ ci war a mën a jëriñoo ko. Gis nga ndekete àdduna ba baa àddunay tukki, ñaari way dencante yu ne na mbëggeel jaar seen diggante. Nit boo ko bëggal, bul ko bëggal mukk ba may ko kum bëggul. Sañ nga koo tànnal nag na ko ndax bëgg nga kii. Gis nga Jibi Seexu ak nguur gi mu nekk ak pouvoir bi mu am ak ni mu doyadalee baykat lépp, téewul daf ne Marila Moodu mas na yaa ko tax a jóg, ma lay laaj ndax bëgg nga ko. Kon loolu wane nañ ci ne nit boo koy maye nanga ko laaj ndax bëgg na am déet. Lu may ga gaaw gaaw ak lu may ga yéex yéex nanga ko laaj. Ak ki nga koy may, muy mbokk muy jaambur, nanga ko laaj. Su baree alal, su baree xam-xam, bu dee borom daraja, bu dee kilifa ak diine ak lu mën a doon, ka nga koy may nanga ko laaj ndax bëgg nga am déet. Ndax la nga ca gis yow ba bëgg ko, amaana moom nekku ci moom. Mën nañ ko jàngati foofu. Ñu gisaat it nag ne Mamadou Massina loolu mu doon ganelee Marila, fi mu ko teg wax na ko. Jigéen soo ko mënalee sañal ko, waaye koo mënalut doo ko sañal. Moo tax bi ñuy yéem ngan gi ak lim ciy dépassé, te moo di ñetti nag bët bu set ba muy weeru Yàlla, wax na dëgg. Gannaaw am na ko te kii walanteeru na gedd nguurug baayam gi topp ko, kon moom itam war naa mën a gedd ay nagam jox ko ko. Moo tax mu ne leen jigéen soo ko jëlee kër ndeyam ak kër baayam, saabu bi muy fóotee sax bu la ko laajee nga ne ko awma ko, tere loo ko, su ëllëgee mbedd moo ko aay danga ko fa séen. Kon loolu tegtal la kon ci ne nit ki nanga ko jariñ soog ko war a mën a yilif. Ci kaw bu fekkee ne am nga loo ko mën a jariñee, ca la nga ko yilifee di kilifteef guñ mën a yilife. Kon loolu njàngat la ci biir xaaj bii nga xam ne mooy xaajub ñeenteel bi. Mu mel ni ci gàttal waxtu wi dafa jot ba tax na du ñu mën a sore ci njàngat li, waaye man ngeen cee déggee daal ci ne kenn ku ne ci yéen am na ci xalaat. Kon waxtu wi jot na, sama caméraman ak sama réalisateur ne nañ ma heure bi jeex na, kon duñ mën lu may sant leen yéen ñi doon seetaan, gërëm leen, di leen jox nag dig daje incha allahu ci beneen jataay mu kàllaf incha allahu. Ñu leen doon defal waxtaan bi, équipe bi ma àndal, sama caméraman Maam Thierno Faye la, sama réalisateur sëñ Soy Mbàkke Mar rësi, ñu ngi àndoon ak sëriñ Lamine Touré. Waxtaan wi maa ngi feggoo woon ak sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam sama càmmooñ.